Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحسننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفسة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاغين ومن شر الخلائق أجمعين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors tey dañuy continuer fi ñu yemoon ci dars bi weesu woon. Yaakaar naa ñu ngi déparé ci almazid fi muttasilil asanid, maanaam ab yokk goo xamante ne moom mooy mën a am ci isnaad. Léeg-léeg isnaad am zahiran mu niru isnaad bu jokk, te fekk am na ak yokk guñ ci yokk goo xamante ne moom moo koy mën a yàq wala moom moo ci mën a indi gàllankoor. Alors définition, mu ne huwa an yazida raawin fi l isnaadi rajulan lam yazkurhu gayruhu, mooy benn raawi ñëw tudd ci benn isnaad benn waay boo xamante ne keneen ku dul moom tuddul ko. C'est-à-dire dañoo am isnaadu xadis boo xamante ne man dama ko riwaaya, yow nga riwaaya ko. Man par exemple ma riwaaya ko ci Cheikh Mahi Cissé, mu riwaaya ko ci Imam Hassan, Imam Hassan riwaaya ko ci Baye Niass. Yow nga riwaaya ko ci Cheikh Mahi Cissé, mu riwaaya ko ci Imam Hassan, Imam Hassan riwaaya ko ci Seydi Ali, Seydi Ali riwaaya ko ci Baye. Léegi isnaad boobu noonu, supposons que neuf personnes riwaaye nañ ko, mais ñun ñëpp, ñun neuf yëpp, yow rek yaa ci yokku Seydi Ali. Ñun ñëpp Cheikh Mahi la, Imam Baye, yow rek yaa ci yokku turu Seydi Ali Cissé. Donc atte boobu moom la ñuy xool tey, waaye nag dafa am charte. Charte bi nga xamante ne moom mooy mën a tax ñu mën koo tuddee noonu, parce que xëy na mën na nekk ne inqitaa moom moo am fii, isaal am fële, mais fekk du loolu. Charte bi mooy an yaqaa tasrixu bissamaa'i fi mawdici ziyaada, wa illa fa mata kaana mu'an'anan tarajjaxat ziyaadatu. Maanaam charte bi mooy il faut tasrix bi samaa am. Yaakaar naa jàngoon nañ lan mooy tasrix bi samaa, mooy raawi bi utiliser lafz boo xamante ne nii moom mooy wane ne déggee na ci ki mu jëlee, lu mel ni xaddasana wala axbarana wala anbaana wala yu mel noonu. Kanta bu fekkee daf ne an fulaan wala yu mel noonu, siixatu tamrid yi wala siixatu anaana yi, duñ ko considérer tasrix bi sama. Alors léegi loolu mooy charte bi, maanaam fokk tasrix bi sama am ci mawdiu ziyaada bi. Exemple, man su fekkee dama ñëw, wala ñun neuf personnes laa wax, ah, ñoo riwaaye xadis bi, ñun huit ñëpp dañoo ñëw ne xaddasana Cheikh Mahi Cissé qaala xaddasana Imam Hasan qaala xaddasana Cheikh Ibrahim Niass. Léegi yow mi indi ziyaada bi nga ñëw nga ne xaddasana Cheikh Mahi qaala xaddasana Imam Hasan an Seydi Ali an Cheikh Ibrahim. Donc tasrix bi sama amul foofu. Waaye nag bu fekkee dang ne xaddasana Cheikh Mahi qaala xaddasana Imam Hasan qaala xaddasana Seydi Ali qaala xaddasana Baay, boobaa tasrix bi sama am na ci sa ziyaada bi. Alors ziyaada bi nag muftarad mooy dafay nekk ci benn ci chaîne bi, pas ci dernière bi, pas ci njëlbeen gi. Bu fekkee ci njëlbeen gi la, xëy na boobaa tabaqiya mën na ko firi. Par exemple man bu fekkee dama dund ci 2020, yow nga dund ci 1960, ala foog Sama chaîne de transmission ci Baay moom mooy gën a gudd sa bos, parce que man maa mujj ñëw, donc yow yaay gën a am uluwuf ci isnaad. Anyway, sharhu taarif huwa ay almazid fi muttasil al asanid an yazida raawin min ruwaati sanadi fi l isnaad allazi warada bihi al xabar rajulan musamman aw mubhaman. Moo xam kooku ñu tudd noonu danga kaa nommé nommément, dañ ko mentionné nommément, wala dañ ko ibham, maanaam dang ne an rajulin wala yu mel noonu. Siratu ibham yi jàngoon nañ yan ak yan la woon. Lam yazkurhu gayruhu min ruwaati fi nafsi sanad, maanaam ci même chaîne bi, bu mu nekk beneen chaîne bu dul moom. Parce que par exemple bu fekkee man dama riwaaya chaîne bi, yow nga kii, supposons ñun huit personnes yëpp dañoo riwaaya même chaîne bi ci Cheikh Mahi, ci Imam Hassan, ci Baye, yow nga dem riwaaya ko ci yoonu Oustaz Barham Diop, jaar ci Baba Lamine, jaar ci Baye, boobaa nekkatul nafsul isnad, boobaa beneen chaîne la. Donc charte bi mooy il faut mu nekk ci nafsu sanad bi. Wa chartuhu, maanaam charte mazid fi muttasil al asanid, an yaqa tasrixu bisamaai min arraawi allazi zaada baynahu wa bayna cheikhihi ziyaada, maanaam raawi bi nga xamante ne moom moo yokk digganteem ak diggante sëriñ bi ziyaada bi. Exemple bi dina ci ñëw fi mawdii ziyaada min arriwayati naaqisa. Wa illa fa mata kaana mu'ananan bayna raawi wa cheikhihi, bu fekkee mu'anana la, maanaam waxut xaddasana wala axbarana, waaye dafa ñëw ne an fulaan, boobaa tarajaxati ziyaadatu imma li irsaalin aw tadlis. Boobaa dañuy tarjiix ba de soit bee dañ koy considérer par exemple mursal, wala dañ koy considérer tadlis. Yaakaar naa jàngoon nañu lan mooy différence entre mursal ak tadlis, wala irsal ak tadlis autrement dit. Wal asaxu an yaxkuma alayha bil qaraini wa dalail. Léegi nag xëy na nit ki mën na laajte comment, naka la ñuy déterminer bu boobaa que ne fii ziyaada la, duwul tadlis, duwul irsal. Boobaa li gën a wóor mooy dañuy wër qarain yi ak dalail yi. Et loolu naka lañ koy amee? Mooy ci itibaar. Bu boobaa ñu doog a def tarjeex ci ne duwul irsal, duwul tadlis, waaye kii la, ziyaada la. Alors bu ngeen fàttalikoo ci téere ba la ñu doon jàng, bokk na ci méthode yi ñu jàngoon ñaar yi mooy irsal ak tadlis. Alors tey jii gis nañu beneen yokkute, mooy ziyaada, nga xam ne niroo na ak ñoom trop waaye wuute na ak ñoom. Y a une petite subtilité bu ci dox digganteem ak ñaar yi, maanaam y a trois choses qui sont très très proches mais qui sont différentes. Mooy bi ci njëkk ziyaada, ñaareel bi irsal, ñetteel bi tadlis. Ñett yi dañoo jege trop mais dañoo wuute. Duwul ne ñëpp ñoom ñoo leen di mën a xàmmee, surtout bu fekkee irsal bi mursal xafi la, c'est très complexe. Alors misaaluhu, misaalam, misaal bi mooy maa rawaahu imam Ahmad, li imam Ahmad riwaaya ci Musnad, ak imam Muslim ci Saxiix Muslim, ak Abu Awaana ci Mustadrak bu Abu Awaana, mu jëlee ko ci min tariq Abi Awaana, mu jëlee ko ci Yaala Ibnu Ata. Alors xool leen isnaad bi li mu wax, daf ne an Yaala ibni Ata an abihi wala an Abi Alqama, an Abi Alqama an Abi Hurayrata. Donc lan lañ seetlu fii mooy gayru tasrix bis sama, ana la marfuan. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ataani faqad ataa Allah, képp ku ma topp topp na Yàlla, amuñ ci problème. Wa man asaani faqad asa Allah, képp ku ma mooy mooy na Yàlla, amuñ ci problème. Fi problème bi di nekk mooy wa man ataa amiri faqad ataani, képp ku topp sama amir topp na ma. Wa man asa amiri faqad asaani, képp ku mooy sama amir mooy na ma.
De vous à moi, sincèrement, lii nii gëw ma ne yonent bi moo ko wax. Am naa ci ay dalil nag, mais ak ci ay qara'in yu baree bari, mais gëw ma ne yonent bi moo ko wax. Voilà, maanaam xaaj bu njëkk bi ci isnaad bi, ci xadis bi. Bon, lii waru leen a poser problème yéen, parce que jàngoon nañu ziyaada buy am ci matan, moom la ñu weesu ci semaine bi passé, bu ngeen fàttewul. Xaaj bu njëkk bi am na ay adilla yu bare bare bari à la fois ci alquran ak ci sunnawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu koy dëggal. Wa man yutii llaha wa rasulahu, wa man yutii llaha faqad ataa, wa man yutii rasula faqad ataa Allah, ak yu mel noonu. Maanaam am na adilla yu bare bare yu dul xaaj du jeex yuy dëggal ne ku topp yonent bi topp na Yàlla, ku mooy yonent bi mooy na Yàlla. Wa man yaasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nangam ak nangam, mu ngi ci alquran. Waaye idaafa biñ ci idaafa baatu amir gii, ça pose problème, ça pose problème. Alors mu ne wal xadiisu rawahu Nasaa'i fi sunanihi. Xadis bi imaamu Nasaa'i riwaaye na ko ci sunanu Nasaa'i ci volume 8 ci page 276. Mu ne axbarana Abu Daawud qaala xaddasana Abul Walid. Bon, nekkuñu di wax ci matan bi, ci isnaad bi la ñuy wax, donc concentrez-vous sur isnaad bi. Mu ne xaddasana Abul Walid qaala xaddasana Abu Awaana. Gis ngeen lafzu tasrix bisamaai, xaddasana Abu Awaana an Yaala, an ana ñëwaat na, an Yaala bni Ata an abihi an Abi Alqama. Alors yokkute bi fii mooy an abihi, d'accord? Alors que ci première chaîne de transmission bi amul woon an abihi, maanaam Abu Awaana la muy un, Yaala bnu Ata deux, Yaala bnu Ata deux, an Abi Alqama trois, an Abi Hurayrata quatre. Alors que fii on a ku dox diggante Yaala bnu Ata ak Abi Alqama wala Abu Alqama. Par exemple Abu Awaana fii moom lañu am un, Abu Awaana un, Yaala bnu Ata deux. Au lieu ñu am Abu Alqama, ñu am an abihi trois, ñu am Abi Alqama quatre, ñu am Abu Hurayrata cinq. Donc fa zaada fiha an abihi, mu yokku ci baatu an abihi, muy intermédiaire bi dox, comme li ma leen jox sànq exemple, nga ne Cheikh Mahi Imam Hassan Baye, kii ñëw ne Cheikh Mahi Imam Hassan Seydi Ali Baye. Donc an abihi bi fa hiya min almazidi fi muttasili al asanid, faqad saraxa Ya'la bni Ata bissamaa'i min cheikhihi Abi Alqama fi riwayati naqisa inda Muslim fi saxiix. Maanaam léegi naka la ñuy lijjantee problème bi fii? Ya'la bni Ata dafa wax ne baayam moo ko nettali ne Abu Alqama nee na. Fële Ya'la bni Ata daf ne Abu Alqama moo ko nettali directement. Maintenant, prime abord, bu ñu xoolee deuxième bi, formule bi mu ñëwee mu an an la, d'accord, ñëwul bi lafzi tasrix. Waaye ci riwaaya saxiixu Muslim, formule bi dafa ñëw bi lafzi tasrix, comme ni ko waa ji waxee, bi lafzi tasrix, maanaam Ya'la bni Ata dafa tasrix bi sama an Abi Alqama dilee ko. Fii dafa jël riwaaya Abu Awaana, moo tax mu ñëw bi an ana. Moussa, mën nga ñu xoolal riwaaya bi ci saxiixu Muslim, nga yónnee ñu lien bi, s'il vous plaît. Xoolal lafz bi: man ataani faqad ataa Allah wa man asaani faqad asa Allah. Alors donc dafa ñëw bi lafzi tasrix bi sama, te bu ñu xoolee ci jarh wa taadil wala ilmu rijal, Ya'la bni Ata jàngee na ci Abu Alqama directement. Kon riwaayam jëlee ci Abu Alqama muttasila la. Kon ziyaada bi ci am, nga xam ne dafa ñëw bi xayri tasrixi bi sama, ziyaada boobu des koy sànni, ñu daal di tarjeex Riwaaya bale bi xayri ziyaada, même bu fekkee donte ne an abihi la wax ci papam, waaye dañuy tarjeex riwaaya bi xayri ziyaada bi. Vous avez compris? Voilà. Ñu xaar Moussa mu yónnee ñu kii bi balaa ñuy continuer, parce que après dafa am beneen chapitre bu ñuy jël. D'accord, merci beaucoup. Est-ce que même sanad bi la? C'est pas du même sanad bi la, amul ci beneen riwaaya bu mu ñëw ci même sanad bi, parce que bi sanadu Abu Salamata ibn Abdurahman la. Xaddasana Xarmalatu bnu Yaxya, axbarana Ibnu Wahbin, axbarani Yunus an Ibni Shihabin axbarahu qaala xaddasana Abu Salamata bnu Abdirahman an Abi Hurayrata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wala an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal. Xoolal ñu beneen yoon ba xam bu fekkee danañ ko am. Normalement war na am, warta sori fii sax. Bi Abi Zinaad la anil Araj. Gis nga ko wala? Voilà, mu ngi nii, mu ngi nii, gis naa ko. Donc mu ngi ci baabu wujubi taati al umara fi gayri maasiyatin wa tahrimiha fi lmaasiya. Mu ne wa xaddasani Abu Kamil, xaddasana Abu Awaana an Ya'la bni Ata an Abi Alqama qaala xaddasani Abu Hurayrata min fiihi ila fiya qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa xaddasani Ubaydullah ibnu Muaz xaddasana abi xaa taxwilu sanad wa xaddasana Muhammad ibnu Bashar xaddasana Muhammad ibnu Jaafar qaala xaddasana Shu'ba an Ya'la bni Ata sami'a Aba Alqama. Donc lim doon wax mu ngi nii, tasrix bi samaa bi mu ngi nii ci isnaadu Shu'ba bi la. Bu ngeen xoolee fii, Imam Muslim dafa boole ay asaanid yu bari. Benn xadis lay def, lay indi shahidam wala mutaabaam, mais dafa def premier isnaad: xaddasana Abu Kamil xaddasana Abu Awaana an Ya'la bni Ata an Abi Alqama xaddasana qaala xaddasani Abu Hurayrata. Donc bu ngeen xoolee premier isnaad bi fii, isnaadu Abu Kamil la wala yoonu Abu Kamil la, mu jaar ci Abu Awaana, mu jaar ci Ya'la bni Ata, mu jaar ci Abu Alqama, waaye bi xayri tasrixi bi sama. D'accord, mooy an bii nii, bi xayri tasrixi bi sama. Ñaareelu isnaad bi mooy wa xaddasani Ubaydullah, Muslim mooy wax wa xaddasani Ubaydullah ibnu Muaz xaddasani wa xaddasana abi. Donc xaddasana abi bi mu def xaa bi fan lay dellu? Dangay jokkale Muhammad ibnu Bashar ci Ubaydullah, maanaam wa xaddasana Muhammad ibnu Bashar, beneen isnaad la. Xaddasana Muhammad ibnu Jaafar qaala, Muhammad ibnu Bashar ak Muhammad ibnu Jaafar nee nañu ñoom ñaar xaddasana Shu'ba. Alors li ma leen di expliquer tout le temps mooy exemple bi ma leen jox ci suñu débat ba ak mbokk ma ci kii Ishaq ibnu Abi Israil ak kii Bakr ibnu al-Haysam. Xam nga même chose moo ñëw fii: xaddasana Muhammad ibnu Bashar Wa xaddasana Muhammad Ibnu Bashar, xaddasana Muhammad Ibnu Jaafar qaala. Donc bu fekkoon ne kenn ci ñoom ñaar ñii daif la, du yàq xadis bi, parce que kenn ku ci nekk ci ñoom daf ne xaddasana Shu'ba. Donc da ngay teggi benn yoon bi, nga jël beneen yoon bi. Xaddasana Shu'ba an Ya'la bni Ata samia Aba Alqama. Donc tasrix bi sama bi mu ngi nii, annahu wala samia Aba Alqama samia Aba Hurayrata an nabi sallallahu alayhi wa sallam naxu xadisihim. Donc ñoom ñi ñëpp riwaaya nañ même xadis bi, voilà. Donc même xadis bi la, xadisu Abu Hurayrata la, voilà. Xam naa ni Moussa dafa mel ni di nga seetlu li ma seetlu ci ki riwaaya xadis bi. Ba anyway, donc tasrix bi sama bi mbokk mi doon wax ci téere bi moo nekk noonu. Moo tax mu ne fa hiya min almazidi fi muttasili al asanid, faqad saraxa Ya'la bni Ata bisama min cheikhihi Abi Alqama fi riwaayati naaqisa inda Muslim. Riwaaya boobu mooy riwaaya bi ñu romb sànq. Moo nekk nii, tasrix bi sama bi moo nekk nii, Ya'la bni Ata samia Aba Alqama. Donc waxoon naa leen ne alfaazu tasrix bi sama bi sami'tu ci la bokk, xaddasana ci la bokk, axbarana ci la bokk, anba'ana ci la bokk, ainsi de suite. C'est bon? Si vous avez des questions balaa ñuy jàll, allez-y. Mën nañ jàll. Donc deuxième kii bi mooy alxadisul maqlub. Alxadisul maqlub, xadis bu ñu wëlbati. Définition: huwa maa xaalafa fiihi raawi man huwa awthaqa minhu fa abdala fiihi shay'an bi aaxar fi sanadin aw fi matnin sahwan aw amdan. Maanaam mooy raawi boo xamante ne ni, wala mooy xadis boo xamante ne benn raawi ñëw na ci wuute ci ak koo xamante ne moo ko gën a nekk siqa, mu changé benn affaire ak beneen ci sanad bi wala ci matan bi, moo xam ci tayeef wala ci njuumte. Sahwan mooy ci njuumte, amdan wala ci tayeef. Par exemple, man ak yow dañoo jàngee ci Cheikh Mahi, yow yaa ma gën a nekk siqa, ñun ñëpp ñu riwaaya benn wax, waaye man bi ma ñëwee di ko riwaaya, ma am lu ma ci yokk wala ma am lu ma ci changé, loo xamante ne nii changé boobu ma ci changé maa ko tey, wala moo xam tayuma ko, dama ci juum changé ko. Benn bu ci mënti am, boobaa dafay dugg ci définition bi. Alors maintenant on peut avancer, ñu gis suwaruhu, mooy façon yi nga xamante ne am na. Wa min suwarihi an yaqliba isma, naam.
Mais définition bi nga joxe du définition chirurgie.
Non, wuute naa shuzuzia, wuute naa shuzuzia. Xam nga shuzuz mooy muxaalafatu siqati bi man huwa awthaq minhu, mooy koo xamante ne siqa la mu wuute ak koo xamante ne moo ko gën a wóor. Waaye bii mooy dafa changé baat, pas dafa wuute, mais dafa changé. Exemple, ma ne la man ak yow dañoo riwaaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Man ma changé turu Seydina Ali bi, ma ne ana madinatul ilmi wa umarun baabuha. Mooy dama changé, moo xam ci sanad bi wala ci matan bi, moo xam ma tay ko wala ma ñàkk koo tay, comme li Albani def ci sanad boobu ma leen di wax tout le temps, ci xadisu sala kii Amr Ibnu Yaxya Ibnu Amr Ibnu Salamata alhamdani. Moom mu ne Amr Ibnu Yaxya Ibnu Amr Ibnu Umarata.
Daf ko changé, qalbu la def, teggi benn dugal beneen, te daf koo tay. Donc bokkut ak shuzuz. Alors bokk na ci yooyu, am na ay melokaan di ngeen ko gis. Bokk na ci ay suwaram an yaqliba isma raawin min ruwaati sanadi, misla Muratu bnu Kaab bi Kaab ibnu Murra. Par exemple, man ak yow dañoo riwaaya xadis bi, man ma ne xaddasana Muratu bnu Kaab, yow nga ne xaddasana Kaab ibnu Murra, d'accord? Par exemple, Muhammad ibn Abdullah, nga ne Abdullah ibn Muhammad. Dangaa inverser les choses, di féetee kaw, li njëkk nga mujjal, li mujj nga njëkkal ko. Aw loolu benn la ci. Wala nga changer lafzan makaana lafzin fil matni, mooy nga changer benn baat ci place beneen baat. Ka an yaqul, comme nga ne fii, comme lim ñëwee ci xadisu Ibnu Umar radiallahu anhu: fa iza ana binnabii sallallahu alayhi wa sallam jalisan ala miqaadatihi mustaqbila alqiblati mustadbira alsham badalan min mustaqbil alsham mustadbira alkaaba. Maanaam xadis boobu ñëw ne say Abdullah ibn Umar gis na yonent bi mu toog, bon, bëgguma firi lii, jublu xibla bi, wan ginnaaw Sham, maanaam Bayt Maqdis, au lieu mu ne mu jublu Bayt Maqdis wan ginnaaw Sham, c'est-à-dire jublu l'est, jublu l'ouest wan ginnaaw l'est. Yow nga ñëw ne déedéet, dafa jublu l'est wan ginnaaw l'ouest, dafa jublu xarfu wan ginnaaw penku, au lieu de dafa jublu penku wan ginnaaw xarfu, vice versa. Aw wala beneen façon, nga changer yanqaliba alayhi isnaada xadisin fa yajalahu li matnin axar, wala nga jël xadisu benn isnaad, nga jël isnaadu benn xadis def ko ngir ci beneen matan. Par exemple, xadisu innama al amalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa, ma ne la xaddasana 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 an Omar ibn Xataab qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innama al amalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Yow nga ñëw jël isnaad boobu noonu ma indi, nga changé ko, yóbbu ko ci xadisu man kuntu mawlaahu fa hada aliyun mawla, jël isnaadu xadisu man kuntu mawlaahu bi indi ko ci xadisu innama al amalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa bi, comme li waa Bagdad defoon imam Buxaari bi mu fa demee, ñu jël 10 personnes, ku nekk ñu sako 10 xadis yoo xamante ne yëpp dañoo inversé isnaad yi, maanaam dañoo jël isnaadu xadis A jox ko matanu xadis B, jël matanu xadis B jox ko isnaadu xadis A, ainsi de suite. Noonu la ñu def ci isnaad yëpp ba muy 10 xadis, dem jox keneen noonu. Biñ ñëwee di ko wax imaamul Buxaari, luñ ko wax mu ne leen xaw ma ko, xadis boobu xaw ma ko, xadis boobu xaw ma ko. Bañ pare ñoom ñëpp, mu daal dina leen li ngeen wax noonu yëpp demeewul noonu. Xadis bi nga wax nii, lii mooy isnaadam, xadis bi nga wax nii, lii mooy isnaadam, da ngeen a changer les choses, ainsi de suite. C'est bon? Alors fa man waqaa minhu haza xataan, maanaam bu fekkee ne nit ki wala nit koo xamante ne lii daf koo dal ci njuumte, boobaa darajatu tasabuti yi bi xasbi ma waqaa fihi min al wahmi, boobaa daraja bi nga xamante ne moom la ñuy mën a jox nit ki ci tasabuta, maanaam ci précision am, c'est selon njuumte bi mu am, c'est selon njuumte bi mu am, comme niñ ko leeralee. Bu fekkee njuumte la, ñu essayé def kii i'tibaar, xool ñeneen ñi lan la ñu riwaaya, ñu dëppale ko, xam ne kon kii dafa juum, tayef lu duur lum tay. Waaye nag wa in taamada zalika fa huwa xaainun kaazibun, bu fekkee nag moom moo ko tey, boobaa fenkat lay doon. Wa ida rakkaba sanadan li matnin fa huwa saariqun lil xadiisi maqduhun fi adalatihi. Bu fekkee ne nag dafa def tarkibul isnaad, tarkibul isnaad mooy benn waay boo xamante ne dafa ñëw fekk xadis bu amul isnaad, lu mel ni xadisu Xadis bi Sufyaan kay di bëri di wax kuntu kanzan lam uraf. Voilà, ñëw fekk xadis boobu nga xam ne amul isnaad, nga defal ko li ñuy tuddee tarkibul isnaad, mooy nga ne xaddasana Alxaaji Malik Mbay qaala xaddasana Cheikhna Moussa Ndour qaala xaddasana al ustaaz Cheikh Ndiaye qaala xaddasana Boursin qaala xaddasana Omar Wilane qaala xaddasana Madba qaala xaddasana Abu Hurayrata qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa xalaqtu xalqan fa bi arafuni. Loolu tarkibul isnaad la. Loolu bu boobaa kooku dañ koy tuddee saariqul xadis, sàcckatu xadis, te loolu dafay jam adala kooku, dañ koy, maanaam il est disqualifié, dañ koy disqualifié, comme li Ismaïl Ibnu Abi Uwais daan def. Am na ñeneen ñu daan def lu mel noonu. By the way, il n'était pas le seul. Même ci Seeru Alaami Nubala da ngay dégg Zahabi di wax ne am na ñum daan tarjamaal ci Xanaabila Baghdad yi, di wax ne dañ daan def tarkibul isnaad, maanaam dañuy jël xadis yoo xamante ne ni amul sanad, ñu utal ko ay sanad, wala ñu jël ay sanad yoo xamante ne ni amul matan, ñu inventel ko benn wax, askan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alors baal leen ma tuuti, ma def benn parenthèse. Dafa am benn mbokk, jazahullahu xayran, mu ngi ci classe bi, daf ma partagé fan yi ci ginnaaw benn, yaakaar naa ci semaine bi la sax, benn xadis bu nekk ci Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali. Alors li xadis bi wax mooy Seydina Abubakar radiallahu anhu gëneewu leen dara, gëneewu leen ci julli wala ci woor wala ci nangam, waaye ngir benn affaire bu dal ci xolam, bu wàcc ci xolam, li shay'in wala bi shay'in waqara fi qalbihi. Bon, ñu ngi ci doon wax vite fait Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin téere bu am solo la, Imaamul Ghazali moo ko bind. Téere bu ama am solo la ci fànn yu bare bare, mais dafa am benn affaire boo xamante ne dafa baax pour ñu xam ko ci. C'est pas pour tuutal borom téere bi wala pour yëkkati ko, Yàlla yëkkati na ko ba pare, kenn mënatu koo tuutal, mais dafay baax léeg-léeg par honnêteté intellectuelle, bu ñu tollee ci jamono joo xamante ne nii gëstu dafa yomb, jàng yomb, nit ki mën a am accès à l'information ci fu mu toog, même bu fekkee téléphone am la téye ci biir këram, ñuy qu'on soit honnête avec les gens. Dafa bëri ay xadis yu nekk ci Ihya Ulumuddin yu amul benn cosaan, benn cosaan. Alxaafizul Iraqi, ñi xam xadis danañ xam valeur wax ji. Buñ ne la xaafizul Iraqi sëriñu alxaafiz Ibnu Hajar al Asqalaani la, foofu mooy muntaha. Alxaafizul Iraqi dafa bind téere xaasatan ngir def taxrij ahadis yi nekk ci Ihya Ulumuddin. D'ailleurs sax bëri na ay nusxa yoo xamante ne ci Ihya Ulumuddin dañ ciy muulaale taxriju xaafizul Iraqi bi ci xaamish bi. Bëri na ay xadis yu ci bare bare yu muy ñëw ci moom, ci kaw xadis yi mu ne la laa asla lahu, gisuma ko, wala amul cosaan, wala nangam, lam arahu, wala laa asla lahu, wala lam aqif alay. Loolu lu mu ñuy jàngal mooy dafa am benn construction boo xamante ne une construction idéologique. Bon, pause nañ cours bi, on est ñu ngi def digression pour benn parenthèse. Dafa am une construction idéologique boo xamante ne dafa am, te cette construction là, la plupart ci base yi ñu ko jox, la plupart ci base yi ñu ko jox, ce sont des bases ci ay xadis yoo xamante ne amuñu cosaan. Xëy na ñi doon bind loolu wala ñi doon nettali loolu ci jamono jooju taluñu woon di gëstu yenn cosaanu xadis yi. Jamono jaxasoo woon na, nit ñi taloon nañ ay mbir yu bare bari, problème mu école de pensée yi, surtout école philosophique yi, lu mel ni wuute bi am ci diggante mu'tazila yeeg nangam nangam mu ngi doon am. Donc taloon nañ leneen lu dul toog di xool isnaadu xadis bi nangam wala isnaadu xadis bi nangam. Ci temps boobu Am na benn école boo xamante ne ni ñoom ils se sont fait appeler wala ils dañ doon woowee seen bopp ay école ahlul hadis wala école ahlul sunnati wal jamaa. Ci biir école boobu amoon ci ñu dëggu lool, ñu jub lool, ñu baax lool, il faut le dire, mais mu am ci ñoo xamante ne nii ils s'en fichaient royalement ci affaire u dëggu ak jub. Ñoom nu ñuy def ba propagandrel seen école jaral na leen ko, et quitte à ce que ñu inventé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxul, wala ñu inventé ay xadis yu amul benn cosaan juste pour défendre une cause, utal ko chaîne de transmission ne yonent bi nee na. War nañoo interroger wu naka lañ def ba ci jamono Seydina Babacar bi mu ne nañu compiler xadis yi, on avait environ 500 xadis, 500, environ 500. Waxuma ne nañ lakk xadis yi wala nañ leen sànni. D'où sont venus ces centaines wala ces dizaines et des dizaines de milliers de xadis yi ñu am tey? Fan la ñu jugee? Fan la ñu jugee? Borom tur bi duma ko prononcer pour waa Facebook yi, mais tur bi may bind, dem leen ngeen def gëstu ci ñoom. Ci non, du lii Ibnu xaaral, voilà, lii laa bëggoon a bind. Maanaam kii nii borom tur bi ma bind bokk na ci ñi nga xamante ne am na benn téere bi moo nekk nii. Ah, téere bokk na ci téere yi gën a siiw sax d'ailleurs, moo nekk nii, nii la tudd, yéen a ngi koy gis. Bokk na ci ñi nga xamante ne ni dañ daan inventé ay xadis, di def tarkibul isnaad ci liñ jàng léegi, maanaam jël ay wax yoo xamante ne amuñu benn cosaan ci Yàlla wala ci yonent bi, ñu inventé ko ay chaîne de transmission ne yonent bi wax na pour défendre seen cause. Xool leen date de décès, mu ngi décédé 287 de l'hégire, maanaam ci troisième siècle bi, mooy jamono bi problème yi nii gën a kii gën a jaxasoo. Xanaa bi la Bagdad yi nekk fële, coow li fii, nangam nangam. Alors am na ñeneen ñu dul ñi, am na keneen koo xamante ne nii la tudd, xaar leen ma bind turam bi rek. Nii lañ koy dàkkantele, du moins nii lañ koy dàkkantele, mais du wut ki affiché wu, c'est pas kii. Anyway, léegi ci jamono jooju am na ñoo xamante ne pour soi-disant delloo nit ñi ci orthodoxie l'islam ak tasawuf ak zuhdu, ñoom tamit il s'adonnait ci di inventer ay xadis pour ay lu ñu tuddee raqaiq wala tazkiyatu nafsi, surtout ci wàllu fadailul amal, ngëneelu mbir, maanaam boo defee nangam am nga ngëneel sàngam, boo defee nangam am nga ngëneel sàngam, boo defee nangam am nga yool sàngam. Imaamu Suyuti ci biir Alfiyatu Suyuti, je crois, am na benn bayt boo xamante ne bayt bi mu ngi commencé nii. Xaar leen ma bind ko, duma ko prononcé pour waa Facebook yi, il faut ñu leen di censurer tuuti. Bayt bi mu ngi commencé nii, voilà, bayt baa ngi nii. Imaamu Suyuti moo ko wax. Imaamu Suyuti ku ko xam-xam ne mutasawif la, waaye xool leen li mu wax. Gis ngeen bayt bi fii la commencé, mooy bayt numéro 200 nangam nangam, chiffre bi ngeen di gis nii. Gis ngeen, gis ngeen, voilà. Lan la ci bëgg a wax fii? Mooy dafa am mbooloo moo xamante ne nii ñu ci bari ci ñoom seen liggéey moo doon façon boobu. Léegi Imaamul Ghazali rahimahullah bi mu ñëwee fekk na xadis yu mel noonu tasaaroo na lu baree bari, dañ koy nettali ci jotaay yi ak ci waxtaan yi ak yu mel noonu. Et jamono jooju aussi am na ñoo xamante ne ni comme tey rek seen charisme ak seen hayba gi leen Yàlla mayoon tolloon na foo xamante ne daanaka seen taalibe ñemewuñu di leen interroger. Tey jii xoolal fii ci Sénégal rek, ñaata nit ngay gis wala ñaata taalibe ngay gis ñuy ñemee interroger seen sëriñ bu waxee dara? Ñaata nga ciy gis? Au contraire sax, maanaam benn Cheikh Baye ngay fekk mu wax dara, wala benn Cheikh Baye moo lay fekk ngay wax nangam, mu ñëw nee la sama sëriñ du juum, sama sëriñ du kuy juum. Voilà, moom lu mu wax laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min hakimin min azizin hakim wala min hakimin hamid. D'accord.
Alors que jamono jooju aussi façon boobu amoon na ñoo xamante ne ni amoon nañu xëy ba ak makaana goo xamante ne ni duñ leen ñemee, seen taalibe duñ leen ñemee interroger, maanaam buñ waxee dara rek seen taalibe dañuy gobe. Et xëy na ñooñu, ils ont été induits en erreur de bonne foi. Muy benn. Ñaareel bi mooy am na ñoo xamante ne nii mbir yi demoon na ba siiw ba siiw ba siiw ba mel ni daanaka une vérité absolue, ba ñu jàpp ne sax c'était même fou di ci poser wu question ndax lii wér na wala wérul, parce que daanaka shaa wa zaa wa tawaatara nangam ak nangam. Ci buntu boobu sufiyanke yu bari ak nit ñu bari ñoo xam ne duñu ay sufiyanke bind nañu ay xadis yoo xamante ne wérul. Et Imaamul Ghazali kenn la ci ñi nga xamante ne téereem bi malheureusement am na ci part bu yaatoo yaatu. Lu tax? Yàlla daf koo may barke ak xabul, téereem yi yaatu tasaaroo, jullit ñi nangu ko, voilà. Et loolu barke la bu ko Yàlla may, nañ ko ko nangul. Loolu tax na lu mu bind ci téereem bi day siiw. Nit Yàlla mën naa def ci moom loolu, lu mu bind mu am barke, lu mu wax mu am barke, lu mu def mu am barke. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Donc loolu tax na nag xadis yu bari ngay gis ci téereem bi te amuñu cosaan, waaye ba tey nit ñi di ko nettali. Mais fi problème bi nekk mooy xadis yooyu dañoo dem ba mujj nekk benn genre construction idéologique ci nit ñi, ba nga xamante ne am na tey ñu ciy superposer ay gëm-gëm ak ay xalaat ak ay idéologie yoo xamante ne ni dañuy woote woo ne sax moom mooy dëgg-dëgg diine, ku ko gëmul génn nga ci diine ci, ce qui est très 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 dangereux. Exemple, ma ne la méthode calcul lu mu xam mooy formule addition, soustraction, multiplication. Léegi yow nga ñëw indi beneen méthode bu bees boo xam ne bokkul ci méthode yooyu, ba pare nga ne résultat yi ñuy mës a am yépp, résultat yooyu baaxuñ. Yow sa résultat bi nga indi ak méthode bu bees bi, képp ku ci jaarul du am calcul bu baax, alors que aslan sa méthode bi dafa erroné moom ci boppam. Vous voyez ce que je veux dire? Donc il nous faut vraiment faire très très attention ci yenn xadis yi. Dinaa ci ñëw ci kanam incha Allah ci live bi ñuy def Facebook. Xam naa tey sax dañ ko jéem a def simultanément ci Facebook ak ci TikTok, si possible, si possible, parce que malheureusement sufiyanke yu bari victime lañu ci façon xadis yu mel noonu ak jàngale yu mel noonu. Sénégal nag dëkk bu jafee waxee la, bu jafee waxee la. Danga fi wax léegi benn Moussa ne moom sëriñam ngay waxal, fekkee waxoo kenn, sa bopp ngay wax. Voilà. Donc waa Facebook yi, xam naa ma coupé leen. Je vous donne rendez-vous ce soir incha Allah. On fera le live sur Facebook et sur TikTok à la fois, donc vous pouvez nous suivre. Je vais partager le lien de mon TikTok, Al Minhaj la, mën ngeen ko suivre incha Allahu taala. On va essayer de le faire simultanément si possible. À ce soir incha Allah, à ce soir on a un sujet très très intéressant à discuter ci benn nit koo xamante ne dafa génn ci l'islam. Benn vidéo bu ma benn mbokk yónnee, benn wala bon, génnagul ci l'islam, mais elle se pose des questions ci am ay problèmes yu mu am ci l'islam, ci yenn xadis yi, te loolu bokk na ci li tax ma def digression bi, et vous comprendrez incha Allah.